Mbokk jullit yi, mbokk talibé yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Souhaïbou Mbacké ibn Khadim Rasoul, ak mboolem jabootuk Serigne Souhaïbou Mbacké, ñoo am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké gi ñuy amal at mu nekk ci juróomeelu fanu koor gi. Ren muy dëppoog 5 fan wala 6 fan ci weeru mars 2025, muy bésu màggal feeñuk jamono Serigne Souhaïbou Mbacké ibn Khadim Rasoul. Ñuy ñaan ci mbokk jullit yi, daara alxuraan yi, kuréelu xasida yi, jumaa yi ak jàkka yi, lu nu mën ci jàng alxuraanul karim, xasida, salaatu ala nabi ak i istighfar, ñu sellal ko, def ko addiya Serigne Souhaïbou Mbacké. Te mu màggal gi solos booloo doon benn ci yoonu murid. Ren nag programme màggal gi benn fan ci weeru koor gi lay tàmbali ak plateau spécial bu am solo li ko dale 22 heures ci kër Serigne Thierno Diouf Lambaye. Ñaareelu fanu koor gi li ko dale 22 heures, waxtaanu diine wu am solo ci kër Soxna Ami Mbacké bintu Serigne Souhaïbou Mbacké. Ñetteelu fanu koor gi di conférence su surtout Serigne Souhaïbou Mbacké yi. Ñeenteelu fanu koor gi, conférence su turandoo Serigne Souhaïbou yi. Juróomeelu fanu koor gi di bésu màggal gi, 9h 13h, njàngum alxuraan ak xasida, 15h ba 17h, conférence bi ci temu màggal gi, 17h ba 19h, njàngum xasida, 19h bu ñu ndogoo julli berndeel mbooloo mi, sëriñ bi ñaanal taalibe yi, ñaanal réew mi, ñu yewi ku ba déwénati incha Allah. Bés ba ngoog, 28eelu màggal annuel Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul, juróomeelu fanu koor gi ca Touba. Ñu koy yëgal njabootu Sëñ Touba gépp te di ci woo mboolem jullit yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.